Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ñu ngi fii ci Guinguinéo sur lendemain Tabaski, feetu Tabaski bi nga xam ne moom lañ def 2022. Ñu julli barki démb, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk xéwal yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal ci barke Seydina Mohamed. Ñu nekk ci bés bi nga xam ne nag moom la soxna Mbène dippee ki nga xam ne mooy sëñ Massamba Fall, ni ko sëñ Mour Thioune waxee sànq, Ahmadou Fall Seer Ndiaye Biram ñëpp ma ca ngaay kur jëgg bàyyi Lalla Fall coolu coow lu yawa. Macha Allah, xalifam bu baax bi tal di toog, doom ju baax ji toog, te alwaladu siru abi la waxkat ba doon wax naan xël fii waraa man sakk anna Moustapha wari saxadimi wilaayatan, doom moo di bàyyi. Macha Allah, muy kilifa mate ko sëkk. Sëñ Cheikh toog nii, macha Allah, di xalifa sëñ Massamba Fall, di doomam, nekk ku baax, macha Allah, ñëw ci bés bi. Di sëñ Massamba Fall nag nekkoon ku baax, macha Allah. Gannaaw bañ joxee sëñ Cheikh xalifa sëñ Massamba Fall kaddu gi, di ko nuyu ak mu nuyu mbooloo mi, di ko laaj ban yëg-yëg la am ci bis bi nga xam ne soxna Mbène moom la jël tuddee ko sëñ Massamba Fall mi nga xam ne macha Allah lu baax rek la fi nekke woon. Yàlla na Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ba mu ñëwee Mbàkke Bawal na waa kër gi Bawal naa soq di wal ba rek liggéey di ko joxe. Yéen doo liggéey fanaanee root gaa yi xaran banaa xuréet mbaa luy ganaar nekkoor kuréet moo ko xewal daawul doxe. Leeram nga saar na ba àgg kees, ku ñëw mu duy ba mu fees, luy nit ku ñuul ak nit ku xees ñëppay bawoo fa ngay mexe. Sëñ Cheikh, kaddu gaa ngoog, nga daal di nuyoo, daal di wax ban yëg-yëg nga am ci sëñ soxna Mbène li mu def nii tuddee ko sëñ Massamba Fall.
Auzu billahi mina seytaan rajim. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah. Allahumma itabbi asaluka bi hurmatin krafil wa kanfil wa suleyman wa rajilun musa fataxtu wa salaam bahdaynika yawma ya rabbana umrana zaidana wa dunya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mboolem ku ñu fekk ci plateau bi mu toog. Di leen wax na ñoo ngi leen di baalu àq te di leen balaq, di leen ñaanal ñu fekkiwaat ko ay at yu baree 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 bari te kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué. Dañuy gàttal wax ji rek bañ mu gudd, ndax foofu nga tàmbalee ci sëriñ Massamba, dafa nekkoon nit koo xam ne nitu ñëpp la woon, rawatina dëkk bii di Guinguinéo. Ndax saa boo nee sëriñ Massamba Fall Guinguinéo ngay wax, kon dafa mel ne waa Guinguinéo ñoo ko moom. Kon bu ko soxna Mbène duppee bis bu toll nii, woñu lépp lu ci war sax ñun ñoo ko waroon def. Waaw, rawatina ñu xam kóllëre goo xam ne seqoon na ko sëriñ bi mi fi nekk, ndax daawul jóg ci di ñëw ci moom di ko di si soxlaam. Lépp loo xam da ci daan duggit moom soxna Mbène, lu mu war a tàmbali wala lu mu war a def, daana ñëw bi sëriñ bi laaj ko ci xalaat, ñaan lu ci soog a tàmbali loola. Kon loolu mënta weesu cër. Kóllëre nag dañ ne ginnaaw lay féetee. Looloo tax tey jii mu wëlbatikuwaat duppi ko kii. Kon moom fàttewul sëriñ Massamba fi mu ko féete woon. Ñu ngi koy ñaanal rek suñ borom defal ko tawfeex moom mii, te lépp loo xam ne sumb na ko rek suñ borom may ko ci ndam. Waaw, di ko xamal ne ko nag fu ko sëriñ bi féete woon, ñun fa lañ fas yéene taxaw di ko fa féete. Ubbil nañ ko suñuy buntu ni ko ko sëriñ bi ubbiloon, amul benn frontière ci suñu diggante ak moom. Waa di nuyuwaat waa dëkk bi yëpp te fi ñaan jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh. Xam naa du gudd ndax kilifam kenn du ko téye ci lu gudd te ñu ngi waaj a dugg ci bés bi. Macha Allah, bés bi mënoon naa am ci kanamu sëñ Massamba Fall, waaye nag Yàlla da kaa dogal mu am sa kanam yow, te amoon na couleur gu mu am ak sëñ Massamba Fall, macha Allah. Mais dëppoo gi mu dëppoo mu am sa kanam ak loolu noonu nekkul hasard, nekkul hasard, mu doon lu yéeme. Mais bu ñu bëggoon a wax kon kan mooy soxna Mbène ak ban relation nga am ak moom, ndax sànq sëñ Mor Thioune wax na ko ca maam ya, ndax cere ak sëb ànduñu ci bool ba, ca toole la ñu àndee, kon lu yàgg la. Mais bu ñu lay wax soxna Mbène, seen relation yéen ñaar, loo ñu ciy wax?
Waaw, soxna Mbène moom sama relation moom dafa yaatu. Xam naa moo fi toogoon di ko wax sax du jeex. Moom waxuma digganteem ak sëriñ bi, waaye sama diggante ak moom rek dafa nekk loo xam ne lu xóot la. Waaw, daf maa yëg-yëgu biir, daf maa yëg-yëgu biir. Du sax dafa xew la rek woo ma, waaye liggéeyukaayam ak yeneen yoo xamante ni seq nañ ko ci dëkk bi yaatoo yaatu yoo xam ne Mu ne su ko wax te dañoo bokk. Waaw, dañoo bokk loo xam ne xëy na bu ci Sëñ Mut Cuun duggee moom dina mën a leeral mbokk googu bu baax a baax. Waaw, ndax yooyu yëpp du fi xaj. Waaye daal li ma la mën a seereel mooy nit ku baax la, ku woyof la, ku bëgg nit la, te it soxla jàmbur mën na koo tardeel fu ne. Loolu moom mën naa ko seere ci moom. Waaw, asalaamaaleykum.
Wallaahi. Dellu di jégaluwaat bu baax. Fi ñuy tëjee nag mooy lu am solo, bokkul ci programme bi mais dafa bokk ci actualité. Macha Allah, ndax maam ci zahir doo mag ci zahir, waaye ci baatin moom macha Allah, ndax ku wutu sëñ Massamba Fall macha Allah kilifa la. Sëñ Massamba Fall di doomu sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Moustapha Fall di taawu maam Cheikh Ibra Fall. Mbooloo mu bëri yaakaar la, mbooloo mu bëri di la déglu macha Allah, nga bëri taalibe ci dëkk bi, bëri ñu la fiy déglu macha Allah. Waxuma la ak taalibe rek, waaye sax mbaax tax na ñu bëri bàyyi la cër, ñu bëri di la déglu bu baax a baax. Boo doon wax ci actualité jamono ji ñu toll nii, élection yi ubbi na, mooy campagne yi, dëkk bi bëri ay candidat, réew mi bëri ay candidat, looy wax candidat yi ak looy wax njiitu réew mi ak looy wax lu ñu war a jëfandikoo sa dëkk bi, ndax ñoo ko bokk, looy dénk daal taalibe yi ba ëllëg 31 juillet réew mi yëpp nekk ci jàmm, ndax bu réew mi amee leneen tamit macha Allah say taalibe maam ñoo fi nekk, say taalibe ñoo fi nekk, kon réew mi daal ci jàmm la xaj, jàmm la ñu war a am. Kon suñu Cheikh Darou Fall la lay dénk taalibe ak waa réew mi, ñu tëjee foofu.
Waaw, xam nga sama waajuru góor daf daan wax naan ku wut jàmm am jàmm, ku dox ci jàmm am jàmm. Kon nañ maase ñun ñëpp dox ci jàmm rek, te xam ne réew mi sunum réew la. Buñ doxee jàmm am jàmm, ku dox leneen it am leneen rek. Kon nañ jéem a sax ci jàmm rek, loolu rek laay dénkaane. Waaw, loolu rek laa ciy dénkaane.
Jërëjëf Fall.
Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Jërëjëf Fall. Kon sëñ Cheikh ak ñu noonu macha Allah wax na wax kaddu gi am solo, ñu daal di tëjee foofu. Nii noonu la, nii la mën a mel, ndax ku namp meew boo galle tiir am na foo jaar, wala baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi. Macha Allah, buñ ne la kuy sa waaju ñu ne sëñ Massamba Fall dafa doy sëkk, waaye surtout maam Cheikh Ibrahima Fall bu melul nii daf ñuy jaaxal. Kon macha Allah, sous-vêtement buy dir mbagg garambu bu booba 2 heures jot, waaye bu xaaju guddi jotee ñu xam ne garambu bay waaja. Sous-vêtement bëri nay bën bën, amul loxo, baat ba yaatu na ci ndigg lay am, ngoon lay bàkku seen kër mu fatu ji, sëñ bi yaay garambu bu. Kon macha Allah, tous lanta bàkku ko, raaya nga nel jël nga ko, Pape Ousmane lay kañ, bàkkul yaa ko sañ, ku la jox ndéeg nga yaakaar añ, ku tekki tiñal say mbañ, ku la ginnaaw lay féete, fit ak jomit ñoo xeete, ku yewwul doo yeete, ku am la gën doo ñeete. Kon koo wooye ee da nga kaa xamul, suul jëf ci gor moo warul, li nga fi def ku ko gisul, ku weddi pax da ngaa gisul. Kon sëñ Cheikh Darou Fall yàlla na fi yàgg te wér ak ñi mu toogal ñëpp macha Allah. Sëñ Momar Lo ñu toog, sama waa ji sëñ Diop, ah Maguette Diop mi ngi toog, jox na Jamandaw mi ngi toog, waaye sëñ Sidi tamit mi ngi toog, maa sama waa ji sëñ Sidi Camara macha Allah, préfet mi ngi toog macha Allah, jëwriñ tamit mi ngi toog baax a baax baax. Yàlla na Yàlla yug xéwal yëpp ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon ñu ñaan.
Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ala sahbihi wa sallam. Yàlla nañ sax si jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te dégg jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te féete ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Te lu ñu sumb muy jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mi am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nu may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak xéwal.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Sidi Ibrahima.
Amiin yaa rabbi. Muy lu am solo, ndax jàmm la ñaan, jàmm, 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 lépp jàmm, jàmm 371 turu Yàlla yim yor yëpp, li ci nit ñi xam, lu mu dotti ko ci nit ki nga sonn, milliard nga sonn, lépp nga sonn, ba mu des jàmm. Kum donti dotti ko ci kaw jàmm, jàmm moom du ëpp te ay du tuut. Sëñ bi Yàlla na am jàmm ci barke Maam Cheikh Fall, jàmm, jàmm, jàmm ba abadan. Jërëjëf.